Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamaaleykum Mbacke Kadior TV. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Asalaamaaleykum waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke Xaadimu Rasul. Seen mbokkum taalibe di ndongalu xeebu ngeen gën koo xam ci sëriñ Xaadim moom sëriñ Amar Fall moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo yëkkati ay kàddu di ziyaarante ak yéen. Waaye niñ ko baaxoo di defee bu màggalu Mbàkke Kajoor gu ne jegesee, lenn ci doomi sëñ Baara yi am ay kàddu yu gàtt yoo xam ne danañ ko leeral ci ñoom. Tey nag ñu jëm ci jëmm joo xam mooy sëriñ Xaadim Xawa Ba mi nga xam ne mooy caatum Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke. Sëriñ Xaadim Xawa Ba, buñ ne leeru Cheikh Mouhamadou Lamine Bara la, loolu rek doy na sëkk. Waaye sëriñ Xaadim Xawa Ba jëmm ju meloon ni moom ci farlu ci topp boroomam tabaraka wa taala, topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye topp itam ay kilifaam yi nga xam ne ñoo doon ay waajuram ci kër Cheikhul Xaddim. Loolu moom képp ku ko xam rek xam nga ni doxin wu yéeme la ci amoon. Waaye sëriñ Xaadim Xawa Ba, lenn ci taarix dañuy wax ni 1936 bi fi sëriñ Baara jógee ci la gane jamono. Ñenn di wax ni am na ak sëriñ bi 3 weer, ñenn di wax ni am na ak sëriñ bi 6 weer. Waaye lu ci mën a xam rek, lu ci mën a am rek, ñu xam ni ci 1936 boobu la gane jamono. Ci gane jamono googu am na ñu wax ni Ndiiñ, dëkk bu ñu wax Ndiiñ ci booru Kébémer, am na ñu wax ni fa la gane jamono. Soxna Xawa Ba itam mooy way juram. Soxna Xawa boobu moom ci zaahir wax nañ ni dëkk bu ñuy wax Colom Fall fa la ko Cheikh Mouhamad Lamine Bara gisee ci kër nijaayam bu mu nekkoon foofu ci Colom Fall. Lu jiitu mu koy jël sax mu wax ci ay wax yu yéeme, lu jiitu mu jël soxna si. Xëy na loolu da dul waxu média ne kon ñu gën koo leeral. Waaye jëmm ji ñu bëgg a waxtaan rek ñu xam ne jàmbaar la woon joo xam ne ku ràññeeku la woon ci topp boroomam. Wax nañ ni tam bi mu demee ba toll ci mat a jàng, sëriñ Modou Baara mi fi nekkoon booba di taawu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara moo ko yóbbu woon ci dëkk bu ñuy wax Kuujaan fii ci Kajoor. Fa la doon xamloo alxuraan. Gannaaw bi sëriñ Modou Baara jële ko fa yóbbu ko Taysiir, def na fa diir bu gàtt. Sëriñ Modou Baara jëlewaat ko fa mu dem Louga ci ku ñuy wax maam Cheikh Mbay. Lim xam lu ci wàllu xam-xamam lu ci ëpp mën nañu wax ni foofu ci Louga la ko xamloo ba géeju ci xam-xam. Jóge fa nag gannaaw bi mu dellu si Kébémer, ndax kenn ku ne xam na ni kër googu ci Kébémer nga xam ne Cheikh Mouhamad Lamine Bara moo ko sancoon. Gannaaw bi Cheikh Mouhamad Lamine Bara jógee, sëñ Modou Bara yeesal na ko. Waaye gannaaw bi soxna Xawa bu moom dañoo wax ni dafa jóge Colom ñëw Kébémer nekkoon fa. Sëriñ bi demee xamlu ji ba ñëw fekk si waajuram woowu soxna Xawa Ba. Gannaaw bi la am ndigalul yeesal kër Cheikh Mouhamad Lamine Bara googu mu féete fa mooy Kébémer. Ci biir loolu nag gannaaw bi sëriñ bi daan na def ay tukki ci réew mi ak bitim réew, te loolu yépp yaatal liggéeyu Cheikhul Xaddim bi rek moo taxoon mu di ko def. Ba ku jaxasoo woon ak taalibe yi la, waaye ku jaxasoo woon ak jullit ñépp la itam, ndax foo dem ci kër Cheikhul Xaddim yi lu ci ëpp dañ lay wax ni sëñ Xaadim Awa Ba de daaw fi jóg, wala sama xarita woon ci ñi nga xam ni ñoom la bokkaloon Sëriñ Tuubaa. Moo ci joxe misaal da nga naan demal Daaru Salaam, demal Daaru Muxti, demal Daarul Mannaan ak yi ko nuru yépp. Foo ci dem rek am na ci sax kër yoo xam ne sëriñ bi tudd na leen ay doomam. Te it ku amoon jàmm ak ay bokkam la. Doy na sëkk itam ñu ni Cheikh Mouhamadou Fadal moo ko yóbbu Makka.
Def naa ci 1963, 1963 wax nañ ci la ko sëñ Fàllu yóbbu Màkka. Te ni mu meloon ak Cheikh Mouhamad Fadal, noonu la meloon ak Cheikh Abdoul Ahad wala nu ko raw, ak mboolem njabootuk sëñ Tuubaa gépp, Cheikh Abdou Khadir, Cheikh Salih, Cheikh Mouhamadul Mourtada, ñoom ñëpp ku ci ne amoon naag yow alaaqa boo xam ni bu dëgër la woon. Kon jëmm la jowoon la woon joo xam ni ku doon rafetal ak bokk la, waaye ku doon dundal sunna la itam, waaye rawatina nag diine islaam. Ndax kenn xam ku ne xam ne ni génn bi mu daan génn fu mel ni Côte d'Ivoire, bu masaan dem daana tuubal ay ñoo xam ni bokkuñ ci diine lislaam, mu dugal leen ci diine lislaam, taxawu leen bañ xam lan mooy diine, di leen tete. Bokk na ci réew mii mu nekkoon tam, loola bokkoon na ci aw doxinam. Ndax bari waa na ñoo xam ni sëñ Xaadim Awa Ba li ñu ko xamee mooy dalay ñemeloo boppam, waaye yar la ci diine ba nga xam lan mooy diine, waaye yar la ci ak taalibe. Ñu ko xam-xam nañ ni sëñ Xaadim Awa Ba noonu la doon doxe. Am naa ku ko miin, ku ko jege woon, ndax nee na ma 1961 la commencé di ànd ak moom, muy Baye Mortala Ñas. Mu wax ma ne ma sëñ Xaadim Awa Ba de ànd naa ak moom ba tey, bokk fanaan ci benn néeg, waaye moom de dawul, amul woon, bariwul woon nelaw yi guddi. Sëñ Mortala Ñas moom nee na ma sëñ Xaadim Awa Ba de bariwul woon nelaw yi guddi, nee lu ëppoon ci ab liggéeyam guddi da daan julli wala muy jàng wala mu yor téere yi di liir. Nee na ma ko fonkoon liir, surtout loxatul arabiya. Nee na sëñ Mor nee na ma loolu moom fonkoon na ko loolu guddi, waaye nelaw yi guddi moom ku ko néew le la woon. Nee na lim daan nelaw ku néew gannaaw fajar jëm ci waxtu 9 heures, diggante yooyu. Nee na ma sëñ Mor ne lim daan nelaw ko néew diggante yooyu la daan doon, waaye du ci guddi. Nga xam ni kon kooku la ko waroon ma nga ca. Te it la koy firndeel moo di njabootu sëñ Tuubaa gi fonkoon nañ ko, amoon nañ ci moom cofeel gu kawe kawe, ba kenn ku ne ci ñoom ñu ci ëpp dañ daan jóg di ñëw ci moom, waaye moom itam muy jóg di dem ci ñoom. Waaw, te loolu nag ak yëg la, fonkeel la, cofeel la. Xam naa ni daal jëmm la woon joo xam ni moom ku jafee xam la, ndax ku lewet la ci kaw, waaye ku fees dell la ci biir ak baatin. Baatin bi moom nim meloon dafa yéeme, baatin bi dafa jéggi woon dayoo. Miinoon nañ ko nag, ndax dañoo nekkoon ndaw, sunu bàyyi tudde ñu ko, jox nu ko, ñu nekk ak moom ba mu jël ñu yóbbu ñu daara ja. Waaye daara jooju itam dañu daan jóg di ñu fa fekk si, te bu ñëwee di def ak yow ni bàyyi di def ak doomam. Loolu moom jukko yu rafet lañ ko xamal, macha Allah, yu rafet lool lool sax. Waa daara ji dañ ma daan tooñ bu masaan ñëw, ñu naan yow de sa baay bi gaynde dëgg la. Waaye loolu moom suñ boroom def na ko ci moom. Sëñ Xaadim Awa Ba ñi ko miin ñëpp xam nañ ni léppam da koo joxoon diine, waaye léppam da koo joxoon ak taalibe. Ndax ni ma ko waxee léegi, njabootu sëñ Tuubaa gi ku leen bàyyi woon xel la, ku leen bàyyi woon xel lool lool. Ni nga xam ne ni la jëlee ay doomam tudde leen ci biir kër yooyu, loolu relation bu dëgg rek moo ko waral. Man mii di wax ak yéen ni moom lañ ma tuddee, sama bàyyi sëñ Amar Fall tudde woon na ko doom joo xam ne man mooma mag. Waaw, te loolu ci ànd bu rafet rek ko waral, ak ñeneen ci biir kër Cheikh Mouhamad Lamine Bara ak yeneen i kër. Kon jàmbaar la woon joo xam ni ku rafetaloon aw nekkinam ci diggam ak mbokki jullit yépp la. Booy xool sax ab génnam, lu ci ëpp ñu ci bari ñi ko doon fréquenté dañuy gis ni moom lim doon liggéey ci diine ci génn bi sax lay ëpp booy xool. Waaw, ndax fekk nit koo xam ne xamul luy diine lislaam, nga dugal ko ca, di ko ca nàmpatal, di ko ca teete ba mu jaar ci yoon woo xam ne dana xam Yàlla, dana xam yonente bi, dana xam sëriñ bi. Loolu liggéey bu rëy la. Te lu jiitu muy génn di ko def, da koo jëkke fii ci biir réewum Sénégal mi, dakkul di ko def, dakkul di ko def ba bi mu fi jógee di wuy ji boroomam, ci loolu la nekk. Ndax ña fekkee jataay ba wax nañ ni lim mujj a wax mooy li suñ boroom di digle naan: jàpp leen ci buumug Yàlla gi te bu leen tàqalikoo benn yoon. Sëñ Xaadim wax nañ ni kàddu googu la mujj a wax ci làmmiñam: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kon kooku suñ boroom nangu na ab liggéeyam. Képp koo xam rek xam ni jëmm la woon joo xam ni ju yéeme la woon, ci yéeme la woon ci wàllu lépp nag, ci wàllu baatin, ci wàllu waahir, mën a jaxasoog nit ñi, nekk nit ku nite nag, ku nite la woon itam nag.
Waaw, nit ku nite la woon, ndax man gis naa mboolem ñi jaxasoog moom, jële nañ ci ñoom, ci moom xam-xam, jële nañ ci moom ak nite, jële nañ ci moom mën a jaxasoo ku ne. Nit kuñ gis mooy bu fekkee ni nitu àdduna la, bu fekkee ni nit koo mën a doon rek, danañ mën a jaxasoo ak yow. Ca yar boobu Sëñ Xaadim Awa Ba moo ko def ci ñoom, moo ko def ci ñoom. Kon moom jëmm la woon joo xam ni li ñu xam ci moom suñu làmmiñ lott na ci génne ko. Waaw, donte ay tuut tànk lañu woon, xam nañ ci moom lu bari, ndax jaxasoo nañoo ak moom, donte ay tuut tànk lañu woon. Bi may jëlee ci sama waajur di ma indi Kébémer, bàyyi na ma Kébémer ab diir door ma faa jële yóbbu ma dem jàngi. Daana ma fekkit ci daara ji ci waxtu yu baree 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 bare. Kon ñu xam ni nit la koo xam ni daal diine lislaam a ko ñoroon, ak taalibe ko ñoroon, Sëñ Tuubaa ko ñoroon. Te loolu it wax dëgg Yàlla jëmbat na ko ci njabootam, ndax njabootam gi ku leen gis xam ni Sëñ Xaadim Awa Ba jàngal na leen, Sëñ Xaadim Awa Ba yar na leen, ful la jane woon ci ñoom it, moom it def na ko ci ñoom. Waaw, buñ ci joxee misaal ci ku mel ne Sëñ Saalihu mi nga xam ne moo di ab taawam wala moo di xalifaam, dana doy sëkk. Sëñ Saalihu royukaay la boo xam ne fu mu mën a dem ci àdduna tey, ku ko gis roy ci moom. Mbaax ga, sell ga, bëgg ga lu baax, bëgg gi doomu aadama, te loolu yëpp Sëñ Xaadim Awa Ba la. Sëñ Saalihu képp koo gis rek la ngay jëkk a yëg mooy sa xol da koy bëgg te Yàlla tax. Waaw, te loolu topp gum topp boroomam te sellal ko rek moo ko waral. Te njabootam yëpp nag ci loolu leen yar, njabootam yëpp ci loolu leen yar, ndax bu ñu ne la njabootam jàngal na leen alxuraan ba bi mu fiy jógee, ña ca doonoon ay mag wattu nañ ba dem xam lu ci feneen, ci leneen, ci wàllu xam-xamu fiq wala beneen xam-xam. Ba mu fi jógee itam, ñi fi desoon, Sëriñ Saaliw àggaleel leen seenum njàng ci wàllu xam-xam, ñi seen alxuraan àgguloon mu àggaleel leen ko. Loolu doy na sëkk ñu ni Sëriñ Xaadim Awa Ba buñ nee kii la woon, boo xoolee ci njabootam rek xam ni liñ lay wax kon nekkul dara lu ñuy laam-laamee amu ci. Li ñuy wax lépp lu wér la, lu tegu fu tegu la, te loolu ay dëgg itam. Ku jaxasoo nag moom rek xam nga ni Sëriñ Xaadim Awa Ba la jëmm la joo xam ne, Sëriñ Xaadim Awa Ba jëmm la woon joo xam ne ku bàyyi woon xel boroomam la, waaye ku bàyyi woon xel ni tam àdduna mi du fu ñu sax dañ fiy jógee. Ndax day am wax yoo xam ne sax xëy na dudul wax jun mën a jàllale ci ay rajo ki télé, nekkoon danañ gën a xuus wax leen ci moom ay kéemaan yoo xam ni lu wér a wér la. Waaw, lu wér la. Te loolu njàmbaaram jublu woon suñu borom tabaaraka wa taala rek moo ko ko may. Am na kilifa gu ñuy wax Sëriñ Cheikh Baara Amar dëkk Naameen, wax na ma ni ngoon alxames gi mu tàggoog sëriñ bi, nee na sëriñ bi dafa ñëw ba Naameen mu wàcce ko. Sëriñ Cheikh nee na bi oto bi dawee tuuti, mu ñaan safooram bi ñuy wax Cheikh Gueye ne ko may ma, mu may, mu ne ko dellul gannaaw. Nee nañ bi mu ñëwee ba tolloog sëñ Cheikh Baara, nee na bi mu ñëwee ba tolloog man, nee na muy leen: Cheikh, na ngeen góorgóorlu ndax dee day bette te kenn xamul fan la. Kon kooku suñ borom dimbali woon na ko lool. Kon yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, waaye yàlla na Yàlla dolli ko yërmande fa mu nekk, yàlla na Yàlla dolli ko leer. Bis bi ñuy waajal nag di màggalu Mbàkke Kajoor, doomi Cheikh Mouhamad Lamine Baara yépp kenn ko ci tudd waxtaane ay jaar-jaaram da ngay wax ni kii rekk la, waaye ñoom ñëpp noonu leen Yàlla defoon. Dañoo matoon, dañoo bëggante woon, dañoo wóolante woon, kenn ku ne sa moroom gënal la sa bopp. Loola nag moo di ànd. Kon maa ngi dénk sama bopp, di dénk ñi ma ko sañ a dénk ñëpp, nañ fas yéene jaar fa mag ña jaaroon, jël suñu tànk teg ko ci siraatal mustaqim, te xam ne àdduna kat jaaruwaay buy jàll rek la, jaaruwaay bu gàtt gàtt sax. Gannaaw dañ fiy jaar di jàll rek, nañ rafetal suñu nekkin, nañ rafetal suñu àndin, waaye nañ rafetal suñu digganteeg suñu moroomi jullit yi. Ñu ngi sant di gërëm ñëpp, di sant ñi nga xam ne ñooy Mbàkke Kajoor TV, nga xam ne ñoom ñoo sàkku li ñu di ko def at mu ne, di leen ñaanal tam seen kër googu lépp luñ ci yaakaar bëgg ko ci, Yàlla na Yàlla defal leen ci lu kawe seen njort. Ndax ñoom it ay jàmbaar lañ yoo xam ne kenn ku ne xam na ni ñu ngi liggéey ci guy mbind liggéey bu rafet boo xam ne ku dugg ci seen site bi rek da nga xam ni liggéey bu rafet lañuy liggéey. Kon Yàlla na Yàlla defal leen ndam ci luñ nekk. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Rahmaanu aafi ummatal haadi al amin wa hab lana ma narraji fi kulli xiin.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise.
Woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.